Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuuba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci bisub tey bii di benn fanu safar 1442, dëppoo ak samedi 19 septembre 2020. Ñi ñëw tey nag fas yéene indil yóbbalu màggal goo xam ni téere bii di téere walat di tontu noonu lislaam yi nga xam ni ñoo doon jéemal xeex ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñoom la moom téere boobu lañ leen bëgg indil ci ndigalu sëñ Abdou Aziz Mbacke mu sëñ Baara moom Xaadim Rasuul. Mu wax ni téere bii dafa war a yaatu, murid yi dañ ko war a jot, dañoo war a xam ni Sëriñ Tuubaa wax. Ñu fas yéene ci jéem suñu kéemtalaay kàttan rek ngir yaatal ko. Muy 20 bayit yoo xam ni bayit yu yéeme la, yoo xam ni xëy na buñ ci dikkee kenn ku nekk dinaa ci gën a xamee kan mooy Sëriñ Tuubaa, dina ci gën a xamee tamit ñàkkuk moroomu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye ci biir tamit xasida Sëriñ Tuubaa yi dinañ ci gën a xamee doole yi nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Kon 20 bayit yooyu leen fas yéene indil. Bayit bu njëkk bi nag moo nekk nii: walat hidal islaami haari biiba ila siwa naxwi wa yuxla buuba. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na noonu lislaam yépp dëddu nañu te daw nañu jëm ci kudul man, te ñoom ñépp la ma Yàlla nootal. Maanaam jugoon na bëgg a taxawal lislaam, tubaab yi ak ña leen doon jàppale wax ni du fi amee, mu xeex ak ñoom mel moom, te ñoom ñépp daw nañu, ñii far nañu dee. Lépp nag ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na ci laa ko amee. Mu waxaat ni wala lahiinu li siwaa iyaali waxaabatil xukkaamu kal aqyaali. Sëriñ Tuubaa wax ni nee na Iblis dëddu na te daw na jëm ci lu dul sama njaboot. Maanaam ku jébbalu ci man te dëggal, nee na Sëriñ Tuubaa nee na Iblis du jug mukk ngir yow. Nee na it ñama fi jëlee woon bëgg ma sànk, muy tubaab bi ak ña leen doon jàppale ci ay gouverneur ak i kàngam, mu ni perte nañu, sooy nañu, lañu bëggoon amuñu ko. Radda liya duyóora maxyaali man ayabal amira kal axyaali. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi fàddul te suuxal buur ba ma doon jéemal, te mooy borom Ndar, Merlin ak Leclerc ma leen doon ma nekkoon Louga ak mbooleem kàngam ya leen doon jàppale. Yàlla ma leen fàddul ba kenn déggatul seeni tur wala lu bokk ci ñoom, moo delloo ci samay kër ak sama njaboot, te loolu kenn mënu koo weddi, ngir booba këram wéet na, njaboot gi tamit tasaaroo nañ. Tubaab bi wax ni bëggatuma dégg turu Tuubaa. Léegi biir réew mi ak bitim réew foo fi dem fekk fa kër Sëriñ Tuubaa. Booba taalibe yi 400,000 yu topp lañ koy xayma, léegi ñu doon ay millions yu bare bare bari. Kon su waxee ni Yàlla delloosi na samay kër ak sama njaboot, kenn ku ne xam na ni li mu wax dëgg la. Radat xidal islaami fil jazairi kitaabati hadaytu haa jazairi. Nee na dun ma tukki woon ànd ak tubaab yi, muy Gabon ak Lambaréné ak Baafale ak yu mel ni ñoom, sama mbind tàggat, maanaam tàggat na fa noonu lislaam yi, wulli leen ba ñu nooy nepp, ndax mujjoon nañu ñoom noon yi nga xam ne ñoo ko doon wattu, su jàppee ñuy njëkkante njàpp ma, maanaam di njëkkante bàq ba, di ko tibb, di raayoo suuf sa ak di ko lekk. Nee na it ku ma ziyaare man Sëriñ Tuuba, faj naa say aajo. Taabat xulóoba man araadoo nasri waxaaba man xablu araadoo xasri. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul yaakaar jaam yi nee na démb ca Ndar ba ma fa tubaab yi yóbboo, denc ma fi barab 3 fan di seet ak a diisoo ci seen biir, ndax dañ may denc dootuma génn mukk, wala dañuy faat sama bakkan, wala dañu may génne réew mi faw.
Ca mujjug seen waxtaan ñu dëppoo ci génne ma réew mi faw, te ñett yooyu ñuy fexe bëgg leen luñ ci am jël, muy la yéefar ya doon fexeel Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di wasilatoom, di royukaayam ca Makka. Kem nañu ko Alxuraan nettalee ci sootu Lanfaal ci aaya 29eel ba, muy wa is yamkuru bika lazina kafaru ba aaya ja jeex. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ni, wax na maam Cerno Ibra Faati ni ko radiyallahu anhuma, ni ko aaya jooju la Seydina Jibril alayhi salaam wàcc andil ma ko ci ndigalal Yàlla, kem nam ko wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boobu tubaab yi gaaw ma fi barab, wër ma ndomb ci wet gu ne di seet ci ñett yooyu lenn. Sëñ Tuubaa wax ni ña ma bëggoon a dimbali seen xol teey na, sedd na tey, waaye ña ma bëggoon a gaw téye ma, sànkal ma, maanaam sàkkal ma pexe, mu ni ñoom ñëpp perte nañu, sooy nañu. Darajati taxloo walay sa yan xafit, darajati taxloo walay sa tan xafit, waman naha minal wara xaf di xufit. Sëriñ Tuubaa nee na sama daraja day gën di kawe, sama daraja day gën di kawe, waaye dootu suufe mukk. Waaye ku ma bëgg a suufeel ci mbindeef yi, moom mooy far suufe. Foofu dañu fi xamee, dañ fi xamal ni jarul xeexal, jarul xulool, ngir ku jug ngir suufeel ko ci wax wala jëf, la koy dal mooy gën a metti lu ko doomu aadama di teg, mu gaaw wala mu yeex, ngir Yàlla moo koy fajal. Awrasanillaahu kitaaballaahi wa jumlatal kutbi bi hizbillaahi. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla donnloo na ma Alxuraan, moom loo ma ko ak mbooleem téere yi ko jiitu, niki Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak mbooleem téere ya ca des, ndax téere yi jiitu Alxuraan duggaat na ci biir Alxuraan. Nee na lépp nag maa ngi ko amee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni isbullahi ci ay turam la bokk. Yaquudu lii xulóoba man taxaddamoo wa am wa man taaxaru wa taxlul xidamu. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na Yàlla womatal na ma xam-xami mbooleem ñu njëkk ña ak xam-xami mbooleem ñu mujj ñi, te womat googu day wéy faw, te samay liggéey it day gën a kawe, di gën a feeñ ba faw. Xustul xulooma wa maxaamaatil kiraam bil xatti xaa'isan bihi fawxal maraam. Sëriñ Tuubaa nee na làq naa xam-xami ak mbooleem maxaamay gaa yu baax yépp, lépp dàmpe naa ko ci mbind gi ma doon bind ay téere, di wéetal Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ak yu ni demee. Te it làq naa ci mbind moomu lu kawe la ma doon sàkku lépp. Rafaani rafiu fawxal kurama bi laftixaarin bi mu naan lam tarima. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji yëkkati ku ko soob, yëkkati na ma ba ma tiim ñu baax ñépp. Te loolu Sëriñ Tuubaa nee na waxuma ko ngir ndamu, waaye day lu am ba noppi Yàlla jox ma ndigal ci wax gi. Nee na it samay xéewal day yokk faww, di gën a bari, waaye dootul dañ te dootul dog mukk. Takrimu rabbil aalamiina karrama kulliyati fasirtu faxral kurama. Sëriñ Tuubaa nee na teralug Yàlla mi borom mbindéef yi, nga xam ne kum teral kenn mënatulaatee am teraanga, moo teral sama lépp ba mujj naa man Sëriñ Tuubaa may ndamal mboolem ñu baax ñi. Li mu wax fii nag, liñ ciy déggee mooy ku bokkul ci ñu ko sopp di ko ndamoo baaxoo, te ñu baax ñi ñoo jëm àjjana, ña ca des jëm ca safaan ba. Nafaani naafihu nafxan jazaba ndi xal ba kulli faisin fan jazaba. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji jariñ ji jariñ na ma njariñ loo xam ni xëcc na xolub képp ku nar a texe ba mu wuy si ma, nangul ma, jox ma boppam, ànd ak man ci li ma nekk. Nga xam ni ku àndul ak moom dafa bokk ci ñi nar a texee di jëm sawara.
Yàlla na ci Yàlla musal, te loolu wax na ko ci barab yu bari. Naabat kitaabati xani nawaafili wala ura xani rida bi aafili. Dugg na ci xasida yi nag. Sëriñ Tuubaa wax ne ni sama mbind wuutu na naafila, maanaam gannaaw bu faratay suñu borom yi jàllee, la ca topp lu ne naafila lañ koy tuddee. Naafila yooyu nag, Sëriñ Tuubaa wax na ni jàng sama mbind wuutu na ko. Nee na dee su ma gis mukkit ma sàggan lu toll ni xefenu bët ci sàkku ngërëmal sama borom. Naabat kitaabati la dallaahi aljamil anil xibaadaati wa anhu laa tamil. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbind wuutu na fa Yàlla mi aji taaru ja jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yépp. Nee na sama mbind wuutu na ko fa Yàlla mi aji taaru ji, te lépp ci Yàlla la jëm, dara du ci jàdd wala fi Yàlla. Am na fu muy waxee sax lu gën a kawe lii, ndax am na fu muy waxee naan wajal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sami ca Nuuru Daarin. Loolu boo fa demee moo gën a yéeme lii. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàng bindum Sëriñ Tuubaa, na nga xam ne yaa ngi def jaamu Yàlla ju rëy, soo ko yëgee ak soo ko yëgul, ak xasida gum mën a doon. Sëriñ Tuubaa waxaat ni naabat kitaabati xani silaahi wal jawalaani li zawi salaahi. Nee na sama mbind wuutu na ngànnaay, maanaam ku koy jàng te ànd ak pëstéef ak sellal, doy na la ngànnaay, doy na la gàllaaj, doy na la kaaraange, ngir seytaane da lay daw ak i gaayam. Dara du mën a agsi ci yow lu dul aw yiw. Jàng sama bind tam, sama bind itam doy na ko am pëstéef wala fu muy wëndeelu di seetu ku defaru ngir mu defar ko, ngir sëriñ ba amuk defaru ba mën a defaree, sama mbind moo ko gën a kawe. Te loolu wax na ko feneen. Nee na am na fu muy waxee naan kitaabati faaxat suyuuxu tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxu tarxiya. Am na fu muy waxee tamit ni sama mbind moo gën a kawe sëriñu tarbiya, gën a kawe sëriñu tarxiya. Naabat kitaabati xani madaafi'i bi fadli man lii kaana bil manaafi'i. Nee na sama mbind wuutu na kënu te moo ko ëpp doole fuuf, ngir tubaab ya mu àndaloon tukki ñu yor seeni kënu yu doy, moom mu yor xalimam di bind, di wéetal Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen dàq, duma leen, noot leen. Kon su nee sama mbind wuutu na kënu, kenn ku ne mën nga koo nangu. Lépp nag ci ngëneelal Yàlla mi nga xam ni moo nocci njariñ yi jox ma ko, mu nekk ci sama loxo. Naabat kitaabati xanil xitaali wa zaxzaxat durri ila axtaali. Nee na sama mbind wuutu na xeex, ndax ba muy tukki woowul kenn ku ko xeexle, te moo duma noon yépp, te musula soxla ku ko jàppale ci dara, ndax su soxla woon ku ko jàppale kon mu soxla ku ko xeexle bi muy dem ci géej gi. Lii nag liñ ciy déggee mooy kon moom jaru kenn di ko xulool ak di ko wala nga koy xeex, wala nga koy xeexal. Nee na sama mbind soril na ma lor, delloowaat ko ca noon ya, ba ñoom lépp luñ ma mës a fexeel ci xeeti lor këppwaat na ci seen kaw. Naabat kitaabati la daa ahlil kitaab ani suyooxi wari maaxi laa xitaab. Nee na sama mbind wuutu na fa tubaab ya ma doon fexeel mboolem ngànnaay yu ñuy xeexe, niki jaase ak xej ak fital ak paaka, ngir jub nañu génn guddi ci Gabon bëgg ko bett fital ko, sottiwul, dañ caa amee gàcc ak toroxtaange. Am na benn bisit ñu jël seeni kënu ak seeni paaka bëgg koo song faat bakkanam, Yàlla musal ko, dox diggam ak ñoom. Nee na it lépp luy waral yeddeel Yàlla musal na ma ci, duma dal mukk man Sëñ Tuubaa. Man na alayallaahi bi taalimi wa jaahilan ahdi wa za xuluumi. Nee na Yàlla xéewaleel na ma ci xamal ma, def ma may aji xam aji xamlekat boo xam ni ku réer ku ñëw topp ma Nangul ma, jox ma sab nos, danaa la gindi, teg la ci yoonu mucc ak njub ba àgg ci Yàlla, am ngërëmam, dugg àjjana. Nee na danaa gindi boroom xam-xamit, maanaam ku jàngoon ba jàpp ni dajal nga téere yi ba foog ni yaa fi raw, soo ñëwee fi man danaa la gindi, xamal la loo musta xam, defal la loo mënalul sa bopp, jariñ la njariñ loo xam ni mënoo ko woon a amee feneen fudul fi man, àggale la ci Yàlla suñu borom, yóbbu la aljana. Aktubu naaxilan min allawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na wépp araf wu ma bind ak lu ma wax maa ngi ko bind ci ndigalal sama borom, te maa ngi ko tuxalee ca alwal mahfuuz ja nga xam ni lépp lu suñu borom bind ci lu mës a am ba weesu ak lu nar a am ma nga ñu bind ca. Nee na it danaa tuxalee ca xalima ga, xalamihi wa fii xurufi lam amin. Nee na it danaa tuxalee ca xalima ga nga xam ni lu nekk ca xalima ga bindaguñ ko ca alwal mahfuuz. Sëriñ Tuubaa nee na danaa ca tuxalee, nga xam ni mën naa wax loo xam ni ña mën a xool alwal mahfuuz duñ ko gis, te fekk booba dafa nekk ca xalima ga, bindaguñ ko ca alwa ja. Te am na ñu wax ni am na wàll yu yoo xam ni ca alwal mahfuuz képp lañ mën a tuxalee, waaye mënuñoo tuxalee ca xalima ga. Nee na it man Sëriñ Tuubaa du ma bind wenn araf wu amul, lu ma bind lu ne dëgg la gu am ba noppi Yàlla jox ma ndigal ci bind ko. Kon lii 20 bayit la yoo xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind. Ñu war koo yaatal nag, mbokk taalibe yépp jariñu ci, gën cee xamee kuy Sëriñ Tuubaa, gën a wóolu Sëriñ Tuubaa, gën koo bàyyi suñu bopp, te xamee Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, ni ko Sëriñ Muntaxaa di waxee, Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, lu mat a fàggu na Sëriñ Tuubaa fàggu na ko. Kon nag noonu lislaam yi buñ ci amuk tiit, buñ ci amuk ragal, Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp. Kon lii seen mbokkum taalibe gu ñuy wax Youssou Diop, dëkk Touba Tivaouane, di coordonnateur kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Tivaouane, moo leen ko indiloon ci ndigalu Sëriñ Abdou Aziz Mbacke mu Sëriñ Musayn mu Sëriñ Baara. Sëñ bi nag dafa joxe ndigal ngir ñu yaatal ko. Kon képp koo xam ne jot nga vocal bi, soo ko dégloo ba noppi nag nga yaatal ko sa mbokk taalibe yi, ñëpp bokk ci jariñu, ñu xam ni Sëriñ Tuubaa amul morom. Ñu waajal màggal gi nag te xam ni amuñu lu dul moom. Bis la boo xam ni Sëriñ Musaa Ka wax na ni bu dul woon ak demam gi olof nasaraan, te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon amuñu dul màggal Sëriñ Tuubaa gi, moo ñu tee dem ni sawara, moo ñu tee doon ay nasaraan. Kon nañ ko jàpp, nañ ko fonk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuuba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci bisub tey bii di benn fanu safar 1442, dëppoo ak samedi 19 septembre 2020. Ñi ñëw tey nag fas yéene indil yóbbalu màggal goo xam ni téere bii di téere walat di tontu noonu lislaam yi nga xam ni ñoo doon jéemal xeex ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñoom la moom téere boobu lañ leen bëgg indil ci ndigalu Sëriñ Abdou Aziz Mbacke mu Sëriñ Say mu Sëriñ Baara moom Xaadim Rasuul. Mu wax ni téere bii dafa war a yaatu, murid yi dañ ko war a jot, dañoo war a xam ne Sëriñ Tuubaa wax. Ñu fas yéene ci jéem suñu kéemtalaay kàttan rek ngir yaatal ko. Muy 20 bayit yoo xam ni bayit yu yéeme la, yoo xam ni xëy na buñ ci dikkee kenn ku nekk dinaa ci gën a xamee kan mooy Sëriñ Tuubaa, dina ci gën a xamee tamit ñàkkuk moroomu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye ci biir tamit xasida Sëriñ Tuubaa yi dinañ ci gën a xamee doole yi nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Kon 20 bayit yooyu leen fas yéene indil. Bayit bu njëkk bi nag moo nekk nii: walat hidal islaami haari biiba ila siwa naxwi wa yuxla buuba. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na noonu lislaam yépp dëddu nañu te daw nañu jëm ci kudul man, te ñoom ñépp la ma Yàlla nootal. Maanaam jugoon na bëgg a taxawal lislaam, tubaab yi ak ña leen doon jàppale wax ni du fi amee, mu xeex ak ñoom mel moom, te ñoom ñépp daw nañu, ñii far nañu dee. Lépp nag ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na ci laa ko amee.
Mu waxaat ni wala lahiinu li siwa.